أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Macha Allah, fa tabarakallahu. Mbokk yi ñuy seetaan, mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew, fu waay mën a ne, ñu ngi lay nuyu nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, di ñaanal way dawlu yi nga xam ne jiitu nañ, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yàlla na leen xare àjjana te jéggal leen mbooleem rëcc rëcc. Ñi nekk ci lal hôpital yi tëdd, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yëkkati leen ci anamuk wér bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam di ñaanal ñi nekk ci prison yi ak luñ fa mën a def, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi joxe liberté, Yàlla na leen libar ba fàww bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, di ñaanal suñ mbokk mooy moodu moodu yi nga xam ne génn nañ wuti, jom ak fulla rek moo leen yóbbu. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yàlla na leen jox lu gën a bëri ca lañ bëgg, tey teg leen ci yoonu siraatal mustaqim bañ dellu si seen njaboot bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk di ñu seetaan, ñuy wasaare vidéo yi, ñu koy aimé ak partagé ak lu mën a doon, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, comme niñ koy yàgg di defee rek ci waxtu wu ne, di leen indil waxtaan yu am solo, di ko def ci seen wi ngir doomu aadama yi di ci mën di jariñu. Te ku ne xam ne ne mbokk mi, jamono toll na foo xamante ne wax dëgg fay la jot amatut, ndax nit ñëpp la seen fit dem. Koo ci gis rek, wax dëgg fay la fitam dem na. Kon nag lii rek lañ mën a def, mbokk yi, ngir di dugal jàng ci internet bi ngir doomu aadama yëpp di ci mën di jariñu. Mbokk mi nag, tey li ñuy waxtaan muy njariñ loo xam ne ñu ngi ko dippee ci noot, comme niñ ko yàgg di liggéeyee, muy noot bu yomb nag lool sax. Waaye nag mbokk mi, képp ku koy Yàlla def nga liggéey ko benn yoon ci sa àdduna, kan ka def jublu ko ca moom, Yàlla dana la ko tàggatal mu topp sa gannaaw ba mel ne sa esclave lay wax, mel ne sa jaam di topp sa gannaaw, loo bëgg mu def ko. Mbokk mi nag, ñaare alquranil karim lamboo na ak ay melo, waxtu bu ne ñu ngi koy wax nit ñi di ko dégg. Muy alquranil karim, Yàlla moo ko wax, muy wax joo xam ne kenn du ko teggi ba mukk, Yàlla xam na loolu. Mooy ne ñaan leen ma, man Yàlla ma may leen. Kooku Yàlla moo ko waxal boppam. Waaye nag ci biir ñaan leen ma ma may leen, moom Yàlla itam laaj na ci alquranil karim, kuy sukkandiku ci moom di ñaan, war ngaa mel na nga xam ne noonu la alquran mel. Alquran bu la digalee defal, bu la teree baal, bu la xuppee nga ragal, noonu ku ko mel alquran dana la jariñ zaahir, jariñ la ci baatin. Mbokk yi nag, tey li ñuy waxtaan muy ñaar ñi nga xam ne dañoo nekk ci néegu sëy, jafe-jafe dikkal leen, mënatuñoo juboo, waxtu bu ne ña ngay xuloo, amuñ jàmm, noonu dugg na ci diggante bi, tar tar yu métti ba nga xam ne buñ nekkoon ñoom ñaar rek ci néeg bi, wallahi talaay mën nañ fa nekk suba ngoon te duñ wax. Ay jafe-jafe yi nen la ñuy dund. Loolu nag mbokk mi dafa bari jamono ji, bari ci ñoo xamante ne itam da ngay gis koo bëgg, waxtaan ak moom ci kaddu ba nga xam ne takk rek a ci des, Yàlla def mu woon la gannaaw dem, xamoo lu ko yàq. Wala nga gis nit mu bëgg laa takk, dem ba aw diir xëy xëy woon la gannaaw, xamoo lu ko def. Mbokk mi, wala nga yor sa soxna mu xëy xëy rek ñaan la baat, wala nga yor sa borom kër mu xëy xëy woon la gannaaw dem. Ñett yi may wax, ku ciy dund ci loolu, mbokk mi, boo defee li, Yàlla dina la tàggatal sa mbokk moom ba ngeen nekkaat ci jàmm. Niñ ko defee nag mbokk mi, da ngay bind fatiha. Fatiha ku ne xam ne ne am na ay miim. Alhamdu, gis ngeen miim la tàmbalee. Alhamdu googu miim gi da nga koy ubbi, nga bind wala qad amat bihi wa amat biha. Miim yi nag moom itam nga ubbiwaat ko mbokk mi. Yow mi nga xam ne yaay sàkku ku la bëgg, yaay bind sa tur ca kaw, ndax ku jiitu la ñuy topp. Bu ko defee moom ma nga xamante ne moom ngay sàkku mu topp la, nga bind turam ci suuf, nga yeggali fatiha gi ba mu jax tàkk. Miim ko romb ubbi, dugal ci wala qad amat bihi wa amat biha boobu, nga daal di yokkal moom itam miin yi, dugal ci turam. Mbokk mi, boo ko defee ba nga xam ne fatiha bi jeex na, nga daal di koy tëj. Boo paree nag mbokk mi, nga def ko saafara. Saafara woowu nag mbokk mi, da ngay wut ñaari naat, naat bu góor ak bu jigéen. Mbokk mi, nga fexe ba nandal leen ci saafara si, lu si nekk tuuti ñu naan. Bu paree mbokk mi, nga boole leen ñu sëy benn yoon, nga rendi leen. La des sa saafara sa mbokk mi, nga toggee ko jox ay xale ñu lekk ko. Bu paree nag mbokk mi, nga daal di dajale ñaari yax yëpp, yaxi naat bu góor bi ak yaxi naat bu jigéen bi. Mbokk mi, nga daal di bindaat lii nga bindoon moom itam. Boo ko bindee nag mbokk mi, ci perkaal nga koy bind booba, nga daal di koy jël laxas koog yax yi nga xam ne moom nga daal defoon sa toggin ba, daal di koy boole mbokk mi lépp, boole ko suul ko foo xamante ne fuy tooy lay doon.
Mbokk mi, gis nga loolu boo ko defee, appal naa la 3 fan wala 4 fan, yax yooyu yëpp àndandoo nëpp ci suuf. Wallahi tallahi, seen diggante noonu lay àndee dem te kenn dootu leen jaxase. Na yax ya àndandoo jaxasoo booloo nekk benn, ñu suul ko ci suuf, mu àndandoo nëpp ca suuf. Noonu ngeen mel yéen ñaar ba keroog yomal xiyam, kenn dootu leen tàqale. Ndax mbokk mi nag, alquranil karim mën na lu ne. Luñ fi wax rek alquran meloon na lu raw loolu. Mënuñ leen a jox ba jox leen loo xamante ni si alquran àggul foofu. Kon nag dayoob alquran mën naa boole ay nit ñu nekk ba abadan. Mbokk yi nag, li ci nekk ci biir dafa bëri. Am na ci ñoo xam ne tey jii jafe-jafe nen la ñuy dund, waxtu wu ne seen borom kër ak leen wan gannaaw, jafe-jafe guddi, jafe-jafe bëccëg. May wax nag képp koo xam ne jafe-jafe yooyu yaa ngi koy dund, sa borom kër wan la gannaaw, jëlal lii nga def ko, mu soobee Yàlla, incha allahu Yàlla mi tàggat dana la tàggatal sa borom kër boobu ba mu dellu si say loxo bu si ay rasulullah. Mbokk mi nag, tey loolu lañ doon waxtaan ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.